Président Diomaye bi nga xam ne xam naa dinañu wan photo bi ginnaaw bi mu accordé benn interview wala bi mu génnee ci ab jataay daal, am na ñu mu seqal waxtaan, muy waa Jeune Afrique googu yi nga xam ne Assane barki dem daf mel dañu waxoon ni daal am na yu ñaaw yu ñuy bind ba sax dees leen a war a génn ci réew mi bu fekkee ne dakkaluñ lii ñaaw li ñuy bind. Tax na nag bi ñu xëyee moom journalu Bougane bi moom nee na daal am na jaaxle njàqare ci président bi mel ni kuy yëkkati ak ajal pré kii bi journal bi. Ab ministre am moom doon menacé journal bi, moom daal nee na jaaxal na, incohérent daal la ko jàppe.
Waaw, am na solo son yi bu.
Waaw.
Xam nga programme bu am, président Bassirou jóge fii ànd ak boroom xam-xam yi dem bitim réew. Maa ngi nuyu président Serigne Boub, ma nga ànd ak ñoom.
Ah, ñoo ànd.
Waaw.
Ca la bokk.
Waaw, ca la bokk. Bañ àggee ñuy def seeni programme, interview.
Interview.
Waaw, ñooñu bëgg ko. Ñu wax ko, ñu daal leen ko accordé. Ñu toog waxtaan. Léegi waxtaan wam waxtaan, ndax soxal na réew mi wala soxalul réew mi, waxtaan wa am na solo wala amul solo, waxtaan wa tegu na ci yoon wala teguwut ci yoon. Loolu moom laay xaar te bëgg ko ma ci dimbali wala bëgg ko ma sa wax dara.
Waaw, mais lii muy lijjanti jar naa lijjanti.
Léegi nag am na ministre boo xamante ni am na journal bu bindoon wax loo xamante ni du yoon, ministre bi ni ko lii boo ko fa waxaatee dees na ko lijjanteeg yow. Mi ngi mel ne journal yii nekk Sénégal waxal nit lu dëgg, mu ne ko ba ma ko waxaatee naa la yóbbu si yoon. Léegi loola jeexut.
Ok.
Léegi ndax da ngaa war a bind loolu denc ko fii ba abadan di ko xoole wala di ko wax? Yow kay nu rectifier la ne kii li mu wax du dëgg rek, nit ñi xam ko, mais du problème. Kon kay wax dëgg Yàlla, ah, man de gisuma ci problème. Journal bi nag xam nga comme que natt na ko ba xool gis-gisam foofa la toll, mu yemale ko foofa. Man wax dëgg Yàlla mënumaa def pexe yëkkati gis-gisam mën a jéggi foofu. Foofu la gis-gisam yem, ñu yemale ko foofu. Ki doon bind, waaw.
Ah, waaye léegi yow ngay xara, yow ngay neexal, man son bu may xam loolu nit ki amul droit laaj nag posé question ne waa son bu mii.
Waaw, bu amoon kay ma wax la.
Assane di kilifaam.
Waaw.
Assane na ngi nii kat di neexal ci kaw. Son bu di xam ci suuf.
Waaw, dama ne la bu fekkoon am na ma wax la lii ma wax mooy li am.
Waaw.
Te lii ma wax
Mais journal bi li mu laaj laa wax, ab laaj la. Kii ngi menacé. Kii mi ngi mënoon naa bañ, mënoon na ne waxuma ak yéen. Foofu la jubloo wax.
Lu tax waxut ak ñoom?
Mënoon na ne ko waxuma ak yéen.
Daa amul lu mu wax kon, bu amee lu mu wax kay dana ko wax. Li mu def daal man wax dëgg Yàlla gisuma ci benn sew-sew bu ma mën a indi teg ci taabal ji.
Kon journal bi lu sabab Loo jàpp ne moo sabab bind gi?
Mënuma lu dul rafetlu. Journal bi laan la gis-gisam moo yem fii te nangu koo jéggi. Comme que nangu koo jéggi, nañ ko ba foofu mu nab nabi ba muy mën a jéggi. Du ma ko jéggil de.
Wax na dëgg de.
Waaye kenn mu ci dara. Kon journal bi yoon jàpp ko, bu ko kenn wax dara, moom fii la mën a yem kon.
Gis-gis baa fa yem.
Te ba pare dégg nga lim ci nekk. Nee na man du ma ko jéggil. Nan am na bi ba keroog muy mën a jéggi. Li nga def na du noonu de, nit boo ko mënee jéggil jéggil ko. Njoogu.
Waaw.
Journal bi li mu bind dafa dama kii rek sama xel dem ci BFM Gajaga. Daanaka sorewul ak lu mu kii. Mooy président di gërëm ngay xarab. Kii bi mu ñëwee dañu rek ministère bi di xarab, président di gërëm. Daanaka ñoo bokk ay gis-gis. Ndax jàpp nga ni loolu jote na ak dara li ministère bi wax, jote na ak dara président dem interview accordé leen interview?
Waat li Assane wax, gis-gis mooy feeñ foofu. Gis-gisu journal bi foofu la yem. Loolu mooy feeñ foofu. Xam nga même ci enquête dañuy jël ñaari policier, kenn ki joué bon flic, kenn ki joué mauvais flic. Maanaam kenn ki buy wax ak yow day dëgëral.
Waaw.
Napp la. Kenn ki di ànd ak yow dal, mais ñoo bokk même objectif, mooy lan? Résultat, pour xam lan nga leen di nëbb.
Muy ki lay yuuxoo, ki lay neexal.
Ki lay yuuxoo, ki lay neexal. Mais maanaam il faut que ki lay yuuxu jouer bu baax rôle am, ki lay neexal jouer bu baax rôle am, pour ñu am résultat bi nga xam ni moom lañ war a am. Léegi boo ñëwee ci journal bi, li mu bind nii dafa jàpp ni moom Diomaye warutoon, président Diomaye warutoon a wax ak Jeune Afrique. Jeune Afrique moo fenal réew mi.
Waaw.
Bu bëggee interviewer Diomaye, président Diomaye, tribune bu gën a baax boobu pour wekki ay fenam, mu bindaat le contraire ca la mu fenoon, mooy mu defee ko ci Jeune Afrique. Parce que dana ko laaj ca la mu bindoon, mu weddi ko, wax ko Ca tribune boobu lee indi ay leeral ca la nga xam ni moo lëndëmoon ci moom bu mu bindoon ay bind wa ilaa bu doon manipuler. Waxee ko ci tribune Jeune Afrique boobu bu ko gën.
Waaw, dem weddee ko fële, waxee ko fële.
Comprendre nga?
Ndax gars yi dinañ faral di gis ni bu leen dara dalee, comme leen dalee li ñu bëgg waxewaat.
La ñuy bëgg la, comprendre nga? Journal bi dafa am yoo xamante ni daf ko wax fii ci réew mi. Loolu moo waral menaces yi nga xamante ni bi ministre bi yore wàllu communication def na ko. Parce que am na yoo xamante ni bi du wax yoo xamante ni bi war na ko wax. Léegi lool président Diomaye bu amee tribune boobu pour mën a indi foofu ay leeral, loolu lu ko gën. Donc léegi loolu mooy li nga xamante ni bi mooy ñàkk gis-gis bi nga xamante ni bi moom nga expliquer. Te li problème bi mooy lu tax ñoom mënuñu xam ni ministre bi ci li mu nekkoon ci liñ ko jox la, loolu mooy waru garam. Président it ci li mu nekk nii mooy waru garam. Woo nañ ko ngir laaj ko ngir mu expliquer, mu daa dee def ay explication. C'est pas que ni dafa wax dañu war a wax ne daf ko war a boycotter.
Waay.
Bu ko boycotté woon mu am na ñoo xam ne dañuy wax ne président dafa bañ a tontu ci question yi nga xam ni moom la Jeune Afrique teg ci taabal amut lu mu ci tontu.
Su boobaa Su boobaa ñii dañ koy bind de.
Bu boobaa ñoom ñii dañuy ñëwaat daat ne amut lu mu tontu, waa Jeune Afrique sax bëggoon nañ ko kii waaye dafa daw. Léegi mu wax nga ne lu tax muy wax.
Waa journal bi li muy def léegi journalisme la.
Non, li muy def du journalisme, li muy def moom politique lay ñuy def, dañuy politique rek, dañuy politique rek.
Waaw, lii moom du xibaar moom.
Du journalisme, day ci politique lañ nekk quoi, xam nga caaxaan lañ nekkee.
Te itamit lii dafa rusul nag, maanaam journal boo xam ne boo xëyee ñaaw ñaawi nit rek ngay xool.
Dara
Moo tax keroog bi dugalee photo Sonko muy reetaan, ma ne musiba am na de.
Sonko mu ree.
Waaw, dañoo indi ñu faatu.
Ñu indi Ñu ne lii lay ree.
ñu indi Sonko muy reetaan. Waaw, ñu ne ñi faatu lay reetaan.
Xam nga loolu mooy bon. Journal bu bon rek day am de. Am na ñoo xam ne duñu gis lu dul lu bon.
Wallaay, te loolu moom dafa ñaaw. Ay nit faatu nga dugal ay reetaan ni
Nañu gën a delloo seen xel waaye te xam ne lii mënuñoo yàq lu sunu borom dëgëral. Ñoo ciy yàqu rek. Beneen saa nga jéem a yàq lu sunu borom dëgëral, mais yow yaa ciy yàqu. Yaa ciy yàqu. Waaw.
Yaa ci ñëwal Alaaji kaay nii.
Non, dama dencal.
Waaw, te Yàlla.
Dencal ma moom.
Moom xanaa déggu la.
Indi rek.
Waaw, mi ngi noonu, daa bëgg a génn ci télé bi.
Ko far
doo génn de incha allah. Daa bëgg a génn ci télé bi, bu bul indi mu ngi mu loolu.
Fonde.
Mu ne
fonde.
Ah.
Déedéet, fonde la.
Alaaji fonde la.
Déedéet.
Loolu
Assane bu dee yàq na, bu dee yàq na, yàq na deru kaas.
Waaw, lii moom
ñi ma nekkal di naan dana jafe seen xel ne fonde laay.
Fonde déedéet, maanaam yow da ngaa soj te ñii xam nañ ko. Garab ngay naan. Non, pourtant ñu ngi koy bind sax, ñu ngi naan Alaaji soj mi sonal na ko. Garab ngay naan.
Non, Assane sérieux, barke Yàlla dégg mu ne fonde. Assane sérieux, barke Yàlla.
Aywa, kon naa la bàyyi nga naan ko ma yeggale nuyoo bi te ñëw. Kon mu ngi noonu mbokk yi, ñu ngi dugg nag ci li nga xam ne mooy sujet bi nga xam ne mooy Azoura Fall. Waaye nuyu suñu gars yi, wax leen ñu partagé bu baax a baax mu gën a yaatu, bu leen xeeb statut yi Facebook bi ak mboolem daal foo xam ne bu ngeen ko fa dugalee Sénégal yi daañ ko xool, mën ngeen ko fa daal di tàbbal.